Alimatu mu ngi ci diggante dund ak dee. Hawa ak Korka xeex nañ ci kër gi. Loolu noonu yëpp la ñuy waxtaanee ci fin de saison Jam et Fatoumata partie 2 bi nag ci kanam tuuti wala suba incha Allah dinaa ko dugal. Ki nga xamante ne moo di papay Jam dafa accident, léegi yaay Jam ne day dem dimbali ko ci hôpital ba, mais Jam dafa ñëw di dal ci kanam naan ko yaay waroo dem foofu rek. Yaay ji tamit dalaat ci kaw Jam naan ko yow doo ma wax lu may def, dégg nga, di nga sa papa mi sa papa la, nga nangu ko wala nga bañ ko. Man nag mënumaa fàtte lu ma def ci sama àdduna yëpp, mais dama koy dem jàppale. Même bu fekkoon yéen la da ngeen xalaat seen place, bu fekkoon yéen la tamit noonu laa koy defee. Mais paa bi nee na ko yow waroo dem foofu noonu, waroo dem ci ki nga xamante ne moo di Hamadi. Mais Kadjatu nangul dégg dara, nee na moom day dem, day dem. Mais Jam mer na, ñàngal na, kii dafa bon, lu mu def la def ci àdduna yëpp. Après tey ji nga ne da ngay dem naan da nga koy jàppale ñu quoi. Jam daal d'accordul benn yoon yaayam dem jàppale ki nga xamante ne moo di papam. Jibeek Fatoumata nag ñu ngi waxtaan ci lu fi jotoon xew temps yële passé, maanaam lu ñu fekkul ci Fatoumata Ndaw. Mais Jibi moo ngi koy naan su fekkee loolu moo la découragé loo, jarul ngay découragé, waxu nit ñi bul ko déglu affaire yooyu. Man wax naa la loolu jour boobu noonu la woon rek, maanaam jour boobu noonu laa mënoon mel quoi, lu la bett da lay mën affaire yooyu noonu moo tax ma réagir noonu. Mais lii amul benn problème, waxu nit ñi nag boo ko lijjanti, xam naa ne léegi-léegi ma lijjanti suñu papier maag yow ñu génn réew mi quoi. Jibi loolu la wax Fatmata, maanaam Fatmata bu mu découragé instant yi, Fatmata warul découragé. Tey Hawa nag communication la jël, dafa nekkoon ci biir salle bi di communiquer ba doomam bi nga xamante ni moo di Baaba moo ko fa fekk. Baaba bu mu ko fekkee nag nan ko yaay dama la soxla woon ñu waxtaan, mais yaay ji daf ko ne yow xanaa gisoo dama jàpp. Mu ne ko yaay man sànq fekk naa la sa biir néeg pour waxtaan ak yow, nga ne dama lay déranger, naa dem. Ma fekk la si salle bi nga ne ma naa dem encore une fois, dama la soxla, waxu producteur bi laa lay wax. Mais mère bi nangu koo déglu, nekk foofu di ko xas, yow bàyyi ma mère, bàyyi ma waxu producteur, dama sa yoon. Ci la Baaba jógee dem bàyyi fa Xawaa di continuer waxtaanam. Mais Xawaa bu mu fa toogee di continuer waxtaanam, lan moo xew? Xawaa mu ngi waxal, xaw ma kan lay waxal, naan ko Fatoumata fekk ñu si moom dara, ndax deretu ki nga xamante ne mooy ko am ndaw dam kaa xàmmee bu baax, ndax man mag laa te yàgg naa ci àdduna bi. Nekk di wax zaar yooyu ba ci kanam Korka fekk ko fa. Korka bu mu ko fa fekkee nan ko yow Xawaa ndekete nii nga mel, yow ma yónni la nga yóbbul ma sama doom, ngay nekk fii di yàq sama deru doom kaa, di jël téléphone di wax naan ay kenn fekkul si moom dara affaire yooyu. Mu ne ko hey yow yaa ma dégg ma wax ko affaire yooyu. Mu ne ko man maa la dégg ngay communication di bi sànq ba léegi ngay wax loolu. Mu ne ko léegi xam nga lan nga bëgg a dégg dëgg bi, man maa tey Fatoumata sa doom fekk ñu si moom dara. Ba ci kanam rek Korka mbéj ko, ñu nekk di xeex. Seydou moo fa ñëw àtte leen. Seydou naan leen lan mooy seen problème? Mu naan ko xanaa kii nii xanaa déggoo lu muy wax naan sama doom fekk ñu si moom dara rek. Xawaa jël parole ne man maa wax loolu, sa doom fekk ñu si moom dara rek. Seydou ne ko yow xanaa da ngaa dof, hey sama doom ngay wax loolu, sama doom man mii. Seydou mooy wax quoi, nee na doomam ci boppam la Xawaa di waxal. Xawaa nag elle a dépassé les bornes, lii nii kenn du ko génne si penc, même mu nekkee dëgg la tamit. Xawaa encore une fois yaa ngi ñuy tooñ ñun public bi, ñun topp ñu la de, Korka rek la ñuy topp nag. Yaayu Fatmata nag li ko Xawaa wax daf ko métti ba mu dem fekk Fatmata seen kër di waxtaan ak moom si li jëm ci loolu. Mais bu muy wax ak Fatmata, Fatmata dafa tiit ba nangu ko tontu. Mu naan ko Fatmata xanaa sañoo maa def lii de, sañoo maa def lii, nekk foofu di wax quoi di kaas. Fatmata nangu koo tontu, nekk di jooy. Maanaam yaay ji daf ko posé question ndax yow lu waa dëkk bi di rumba naat yëpp ndax dëgg la, mais Fatmata nangu si wax, mais dafa nekk di jooy. Korka ne gàcceel nga ma, nekk foofu di ko xas quoi, man yàgg naa jël sa défense affaire yooyu noonu, dëkk bi yëpp yàgg nga fi dem di ànd ak jàmm, man ma défendre la, tey yow nga ñëw def ma nii. Korka am na lu ko métti, mais série bi ci benn instant amul sens parce que Fatoumata mooy actrice principale bi, nakar waru ko dal. Moom ci commencement la waroon am nakar, mais ci fin bi dafa waroon am bànneex, mais fin mu ci am nakar, loolu tamit war nañ cee wax. Ah gars yi tey gogo gur gi defati nañ seen mënin, andi nañ sëriñ ci kër gi. Mais Debbo la première fois bu mu gisee kooku ñu koy wax ay waxu sëriñ, moom d'accordul, ndax dafa ne Alpha jëkkëram buggul affaire yooyu noonu. Mais sëriñ bi dafa toog ba ci kanam ne kon man maa ngi ñëw dem sama yoon su fekkee moom buggul rek. Gars yi ne ko toogal toogal, kii day wax nii rek mooy loolu. Xam nga lan la, maanaam gogo mooy wax nee na bu Alpha ñëwee dina wax ne kii xaritam la, Alpha du ci xam dara, mooy loolu. Léegi lan lañ bëgg? Liggéey Dieynaba wala mu xoolal ko ci lan, loolu lañ bëgg. Mais ci kanam tuuti incha Allah dinañ xam lu tax ñu andi foofu seetkat bi ci kër gi. Loolu noonu yëpp dina leer, ndax seetkat bi dafa génnee matériel am rek ñu dagg image boobu noonu. Ki nga xamante ne moo di Wuri nag tey lay dellu voyage, maanaam day ñibbi ca France, fa la nekkoon, fa la doon liggéeyee, léegi day dellu. Mu ngi baalu waajuram yi ak, mais waajuram bu jigéen moo dagg parole ne ko man maa la war a baalu ak, ndax bëgg nga fi benn jigéen ma tere la ko, te kooku noonu bu ñëwoon ci kër gi mën na am jàmm moo fi am. Yow ba nga ñëwee ci kër gi pour noppalu la woon, mais gëm naa ne kër gi li nga fi ñëw noppalu woon, ndax nekk nañ fii di la sonal, takk loolu nit ki nga xamante ne bëggoo ko, te tey ji mu ngi nii nar a andi problème suñu famille affaire yooyu. Ba ci kanam paa bi jël, paa bi ne man moom du ma la baalu ak, waaye dama lay ñaanal.
Fépp foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Nekk foofu di wax zaar yooyu ba ci kanam nag mu nekk naan xaaral ma ñaanal la. Jibi ci la ñëwee, Jibi moo war a yóbbu Wuri ci oto bi. Jibi bu mu ñëwee nag, paa bi ne leen ki nga xam mooy Wuri tàggu paa bi quoi, ne maa ngi ñëw dem, mais paa bi ne balaa ngeen dem dëkki leen seen loxo ma ñaanal leen. Ci la ñaanee ba pare, gars yi jug dem. Ba ñu génnee ci biir nag, Wuri ak ki nga xamante ni moo di Jibi ñu ngi waxtaan di wax. Ki nga xamante ne moo di Wuri mu ngi koy naan booy rumeur yi may dégg si dëkk yi ndax dëgg la quoi, maanaam rumeur yi may dégg si dëkk bi ni Fatmata am na ndaw wala amul ndaw du dëgg. Mais Jibi daf ko ne Fatmata fekk naa si moom ndaw, nit ñi li ñuy wax nag man sama yoon nekk si loolu noonu, ñoom la importé quoi. Léegi man daal xam nga lan laay def lu gën a simple, damay gaawante defal Fatmata ay kayitam, maag moom yëpp ñu ànd génn dëkk bi, ñu noppal leen ñoom ñëpp, yaa am gën a xam. Loolu la Jibi wax ki nga xamante ne moo di Wuri. Papa yu Wuri ak yaayu Wuri nag bu ñu toogee seen biir kër, lan moo xew? Alimatu moo fa ñëw di seytaane seytaane lu naan da leen di jéem a baalu ak, mais mère bi nee na ko man bëggatuma la saa gis ci sama àdduna, mi natti yidde yii dema. Loolu la ko mère bi wax, mi natti yidde yii dema, bëggatuma la saa gis ci sama àdduna, yaa ma gën a xam. Mais paa bi tamit nee na ko dem bay wax naan jabar ne na noppi, mais jabar daf ko ne tey moom da nga may may rek ma wax. Fu mu waxee ba daaneel mu ne Alimatu génnal kër gi nga dem sa yoon. Alimatu dem na, fan la jubali? Kër ñoom Omar direct. Imagine toi, kër ñoom Omar lay jubali. Après ki nga xamante ne moo di papay Omar ak rakkam bi ñu ngi toog di waxtaan. Papay Omar nag mu ngi koy conseillé mu dem seeti Hamadi ndax Hamadi dafa accident, mais kooku nanga ko nanguwul, d'accordul, ndax Hamadi lu mu ko def si digg dëkk bi yëpp dafa métti. Ba pare muy jox toor magam naan yow yaa ma dugal ci Hamadi te tey Hamadi moo ma teg lii. Ñu toog ba ci kanam Alimatu moo ñëw. Alimatu bu mu ñëwee, paa bi ne ko loo fi def? Mu ne ko Omar laay seet. Mu ne ko hey Omar, dàkk naa ko kër gi, génne naa ko kër gi, yow tamit génnal sama kër, amul loo fi ut, tere naa la ñëw fi, bu fi ñëwati. Paa bi daal nee na ko bu mu fi ñëwati. Ba paa bi toogaatee mu ngi wax ak ki nga xamante ne moo di rakkam bi naan ko leen daal laa lay wax, fexeel nga dellu ci ki nga xamante ne moo di Hamadi. Mais gaw ma gel bi ndax dina dellu, ndax tey la fin saison mooy loolu, mais gaw ma ne dina dellu man daal. Alimatu nag ay parents am ñëw nañ ci kër ñoom Wuri pour wax ak ñoom ñu pour Alimatu dellu si kër gi, mais yaayu Wuri dafa ne loolu noonu du mën a nekk. Alimatu ñëw na fi léegi, dégg na lu ma ko wax, xanaa yeggalu leen message boobu. Ñu ne ah Alimatu ñëw na fi, mu ne hee ñëw na fi, yéen a ma gën a xam, xanaa dëkku leen ensemble mooy loolu. Mais Alimatu dafa mel ni ba léegi delluwaatul kër papa ma, man gëw ma ne delluwaat na kër papa, mais papa ja mu ngi wax naan dañoo war a defaraat seen diggante parce que instant yi Alimatu mu ngi nekk ak nit, mu ngi bëgg nekkat ak Wuri, mais jàppale leen ko te xale yi ñun ñoo leen war a jàppale. Maanaam papa yi Alimatu mooy wax loolu. Ba ci kanam nag papa yi Wuri moo jël ne ko hee mariage bi ñun dañ see war a raxasu ba mu set wécc, ndax famille bi waruñu nangu ko ko yàq quoi. Paa bi mooy wax, maanaam papa Wuri nee na famille bi nanguñu, waruñu nangu xale yi, xale yu ndaw yi di ko yàq, ndax seen mariage bu amaatee ñoom ñaar dañuy yàq famille, dañ koy tas tasat parce que dañuy xeex, man ma sot fële, kële sot fële, léegi loolu mooy tas famille bi. Paa bi daal, papa Wuri maanaam d'accordul ci Alimatu ak Wuri dellu ensemble, loolu la wax. Ba ci kanam nag papa yi Alimatu téléphone am moo sonné. Fu mu jëlee téléphone bi dañ ko woo ne ko sa doom mu ngi si diggante dund ak dee, maanaam Alimatu mu ngi si diggante dund ak dee. Ci lañ dawee ñoom ñëpp nag dem, ci lañ defee quelques jours plus tard. Moo tax fii laa yemale vidéo bi ba prochaine vidéo, mën na am ma dugal ko ci kanam tuuti wala ma dugal ko suba incha Allah. Maa ngi leen di bëggee di leen siyaar yéen ñëpp.